Bi day dagg suuf di jaay. Maysa, adjoint au maire Pape Maysa. Moom it dafa dugg ci mbirum dagg suuf di jaay. Dafa dugg ci mbirum dagg suuf di jaay. Maguette Sène nag artu naa ko, te dinaa jël ministre de l'habitat, dinaa ko yónnee message wax ko li xew Madinatu Salaam. Ne soyez pas être des médecins après la mort. Médecin après la mort mooy lan? Mooy ngay gis luy tàkk di dem, nga fayoo ko, bàyyi ba mu lakk sa kër, nga taxaw doog ko bëgg a fay. Artu balaa àtte, artu balaa àtte. Man nag damay artu ndax bugguma ngi ñu àtte ëllëg ay reyante di am, ay dóorante jaas yi di am, ñii di jamantey paaka ndax mbirum suuf. Suuf daa sax ci xol, dafa sax ci xolu doomu aadama. Lébu yii, ku bëgg a laal seen suuf mooy rey nga leen. Lébu yi, ku bëgg a laal seen suuf mooy rey nga leen. Dañuy génn jaay seen bakkan teg ko ci kaw tali bi, na leen jaral sax ñoom ñu dee, mais seen suuf doo ko yóbbu. Te nag ñi ñuy jël seen suuf jaral na leen dee. Man de jaral na ma dee. Bu ma fekkoon Sénégal ba ñuy jël sama suuf, dama fay lal sama bakkan nii. Police, da ngay dem police nga ne kii am kayit, may la nangam taan nangam taani ndey moo kayitam, nga jàpp ma yóbbu kaso, ma génnaat songaat foofu. Billahi du ma daw ba keroog àddunay xam la kay dëgg. Man ku la sama suuf soosu bu ma fekkoon Sénégal, wóor na Yàlla reyante lay doon. Man maa wax loolu, man du ma ci daw lu toll ni mètre. Gendarmerie bi àtte laay toog gendarmerie, kii am kayit, ma ne ko kayit bi est falsifié par Maguette Sène, maire de Malicounda, du jàll. Mu wax ma ne ko du jàll. Defee na ma, ma dem ci procureur, ma dem ci procureur, procureur wax ma waxaat ko, mu ne mu yóbbu ma kaso, ma dem tëddi kaso. Kaso goro fay tëdd, jaam du fa tëdd. Gis nga boo sa alal boo ko moomee da lay jaral sa bakkan nga ciy teg, comme ni ko lébu yi defee. Balaa nag àtte di am, ma artu suuf yi ñuy jël di ko jaayaat Maguette Sène, surtout suufu sëñ moo ko mayoon ay taalibeem, ay doomi sëñ Béthio ànd ak Maguette Sène ñu koy wutal ay kayit. Plus de 400 parcelles lañ nangu foofu noonu ci ay mbokki taalibe yoo xam ne tabax ñii tabaxoon nañ ba pare, ñu jël seen suuf dégale ko, bëgg ko wutal kayit yu bees, bëgg ko jox ñoom ñu jaay ko. Bët bu rusul toj. Sëñ Béthio daa am ay doom yu ndaw yoo xam ne seen ndey dafa noppi, nangu bëggul porter plainte, bëggul ay doomam di porter plainte. Seen doom sëñ Béthio, seen waajur yooyu, sëñ Béthio mooy seen waajur. Te ñooñu ñëpp seen yaay yaa ngi toog ne cell, waxuñu. Ña ngay dagg suuf ya nag di jaay ànd ak Maguette Sène. Te lii day arrêté de, day dakk, sinon day dakk de. Balla Moussa Fofana, le ministre de justice de l'intérieur, yéen ñëpp maa ngi seen numéro yi, maa ngi yéen a bokk parti Pastef. Dinaa leen envoyé conférence de presse yeeg yëpp, ngeen xam ni fii bis bu amee coow rek xam leen ni Idy missionnaire mi nga xam ne lanceur d'alerte la woon, artu woon na. Kon artu balaa àtte. Ne soyez pas être des médecins après la mort. Xool leen mbirum suuf soosu, ngeen téye lépp, dagg lépp, xool ko, ligganti ko ba mat, ñuy doog a joxe ay suuf. Sinon di ngeen fi dégg fan yu néew ay rayante, dóorante bulon mbala ay génnante jaas yi, ndax suuf daa sax ci xol. Foofu moom dama fa jaan jaar rek pour jàll. Samedi laa kii ñëw, parce que man damay jëli ay dossier ba mu leer nañ, ma teg ko ci réseaux sociaux yi, di lire dossiers yi, di wax naan fii Ñaning Bambara, ñan kii Malicounda Bambara, Maguette Sène moo jaay lii, moo jaay lii, diw nee na moo moomoon suuf si, diw nee na moo moom suuf si, diw mii bi ñu ko nangoo ci loxoom, diw mii lañ ko jox nii. Noonu laa koy tegalee ba Sénégal yëpp xam lu leer, parce que bëgguma di waxantu. Damaa bëgg lépp lu may wax mu leer ma ci sama nopp bi, leer ma, ndax sama bàmmeel maa fay tëdd. Moo tax nag jugaguma ci dossier boobu, samedi laa ciy jug. Ok, kon gars yi, ñu yeggali audio yi, ñu yeggali audio yi nga xamante ni moom mooy audio Coura Macky ak kii nga xamante ni moom mooy Françoise Hélène Guèye. Léegi audio yooyu nag, balaa ma kaa teg live bii, da ngeen koy aj mu dem, da ngeen di aj live bi mu dem. Damay tëb une minute ma noppi, ngeen aj live bi.
Boo leen ko mënee aj nag mu yokk, ma teg ko. Boo leen ko mënta aj, ma fay sama live yëg dem ñibbi. Parce que man mënuma nekk si investigation yu metti, du ma nelaw guddi di reyante, wàcc liggéey, ñëw sonn, nekk ci affaire yi di rey sama bopp, fu nekk ma dugg fa di leen génneel yéen seen avenir ak li fi xewoon, ma leen ciy leeralal lu bari. Te ba pare nag ngeen may seetaanee ki ay 550, 508 personnes. Boo fi waxoon taatu jàmbur, live bi fees, live bi fees. Sénégalais moom émotion taat rek lay wër. Moo fi génn woon léegi benn taat ne taat baa ngi nii ci réseaux sociaux yi, léegi nga gis live bi fees dell, nit ñi wër ma. Waaye loolu nag ku koy xaar ci man di nga xaddi, ndax man dugguma ci taatu jàmbur, waxuma ci vie privée jàmbur, duma ci dugg. Ok, Seen Ndiaye, kaay ma bloqué la, comme nee nga man ma fay ko, xam naa ne yow li may wax dalaa arrangé wul. Ok, miet. Ok, demal ñu dem. Waaw, du ma dugg ci yooyu. Aca gars yi, kon audio yi mooy ñëw. Tapote leen, partagé ko bu fekkee bëgg ngeen seetaan audio yi. Audio yi ngeen bëgg a déglu seetaan ko, tapote leen ngeen partagé ko. Waxoon naa leen Coura Macky nee na moom moo génne audio yi. Lii lu gën a garaaw mi ngi nii. Xaar leen ma partagé live bi, ma ñëw ñu yeggali. Je partage le live ci groupe yi. Aja Coura Macky, bu fekkee yaa joxe woon audio yi, waxal ñi nga ko joxoon ñu génne ko gaaw balaa man ma koy génne. Léegi nag dossier Maguette Sène moom, samedi spécial live Maguette Sène la ak groupe am, équipe am bi nekk ci mairie bi, suufu jàmbur yi ñuy nangu di jaay, xaalis bi ñu yor, recrutement nervi bi ñu doon def, lépp dinaa ko teg ci réseaux sociaux yi. Te à partir d'aujourd'hui Moussa Balla Fofana dina jot ci message bi, ndax dinaa ko lancer Moussa Balla Fofana, parce que Ousmane Sonko moo leen fi teg pour ñu bu ñu leen soxlaa ñu wax leen li xew. Damaa buggul nag ñu àtte foofa, moo tax may artu. Dinaa woo Balla Moussa Fofana, dinaa woo ministre de l'intérieur, dinaa woo ñi ma war a woo yépp, ndax man damay dem Italie, damay dem Italie ci ñëw Ousmane Sonko bi gannaaw suba. Vendredi moom fi dese, vendredi damay dagg sama biir, damay dem Italie si sama leader Ousmane Sonko bu soobee Yàlla. Bu may dem dinaa bind li ma war a bind, xool ñi mën a bind, def lépp ma bind ko yóbbu ko. Li ma xam ci Sénégal yépp dinaa ko def ci ay feuilles. Bu ma demee jébbal ko Ousmane Sonko, bu demee étudier ko. Ci côté justice bi li ma ci xam dinaa ko jox Ousmane Sonko. Ci côté suufu Sénégal bi li ma gars yi di renseigner, parce que man je suis député. Ah, man maa gën a sonn député yi. Man militaire yi bu ñuy jooy ci man la ñuy ñëw, gendarme yi bu ñuy jooy ci man la ñuy ñëw, pénitencier yi bu ñuy jooy ci man la ñuy ñëw, eaux et forêts yi bu ñuy jooy ci man la ñuy ñëw, service d'hygiène bu ñuy jooy ci man la ñuy ñëw. Man ku jooy da ngay daw ñëw ci man. Man du ma chaque jour 24 heures sur 24 sama téléphone du fay, day sonné kër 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 kër, heure liggéey kaa sax day sonné. Ku jaaxle daw ci ñëw ci man. Maa gën a sonn député, barke rabbul kax ba député yi maa leen gën a sonn. Li may traité ci cas dafa bëri. Moustapha, salaire homme de tenue bu ko civil yi xamul kon du saafarawu, ndax mosoo gis manifestation bu civil yi di manifesté wu pour les militaires, mosoo dégg Assemblée nationale ku fa taxaw kaasal leen. Bu ko civil yi xamul du saafarawu. Bu ñuy fay nit 50 000, kenn xamu ko. Idi missionnaire génn ne 50 000 francs la ñuy fay avec tous les charges gi état bi di yor ak ministre yi, député yi, alalu réew mi ñuy foyee, ñu ciy fay ay nit 50 000 francs weer bu dee. Bu ma ko waxul kenn du ko xam. Kon salaire militaire yi, civil yi xam ko, état am fulla ak fayda, ba nga ñàkk fayda yokkal leen ko moo gën ñu naan civil yi waruñu ko xam. Boo amee sa góom fii ci tànk, nga dem ci médecin bëgg mu faj la, boo ñëwee rek di ko xool du xam fi góom bi nekk pour mu faj ko. Da ngay wax góom bi ñu mën a faj góom bi. Man lii laa gëm. Yow nag bu dee da ngay nëbbatu pour doxaanee ko, da ngay bëgg a doxaan benn jigéen, xamoo nooy doxaanee jigéen bi, nga bëgg ko fen, xamal ne loo naroon fen yàqu na, ndax Idi missionnaire wax na ko. Indemnité de logement ak homme de troupe armée Sous-officier, maanaam caporal chef, caporal première classe, seen indemnité de logement 50 000 francs cundung la, cundung, yokkuwul, wàññeekuwul. Sous-officier subalterne, moom mooy sergent, moom mooy sergent ak sergent chef, 75 000 francs la ñuy am indemnité de logement. Ak sous-officier supérieur, adjudant, adjudant chef, adjudant major, 75 000 la ñuy am. Officier am 150 000. Officier moo commencé sous-lieutenant, lieutenant, capitaine, lieutenant colonel, colonel. Au moment là, un enseignant mi ngi am indemnité de logement tàmbalee ko, commencé ko ci 100 000 francs. Ñi yor sécurité réew mi dañ leen war a mettre en bonne condition ngir ëllëg buñ gisee ger duñ ko laal, ngir ëllëg ñu mën a am njort ak sawarte liggéey réew mi. Ay don de soi pour la patrie, ça n'existe nulle part. Képp kuy liggéey dugg ci armée, bëgg nga am loo jox sa ndey, loo teralee sa ndey comme ni ñëpp di teral seen ndey yi. Nga bëgg yóbbu sa yaay Màkka, nga yóbbu sa yaay Màkka comme ni ñëpp di yóbboo seen yaay yi Màkka. Nga bëgg a teral sa baay, nga teral sa baay comme ni ñëpp di teralee seen baay yi. Kon kenn demul rek, mag du naan ndox mu tàng te suukar sa taxul. Kuy naan ndox mu tàng, suukar saa tax. Nga xam bu lakkee sa put sax di nga tàqamtiku. Kon ñiy dem armée, donte ay patriote lañ, dañoo sàngaaju bu seen, mais bëgg nañoo am dara ngir ëllëg. Man mii bu ma nekkoon armée, man armée laa nekkoon, yóbbu naa sama yaay Màkka. Ba may nekk armée munu ma woon yóbbu sama yaay Màkka. Tey ñëw naa bitim réew, yóbbu ko Màkka. Waaw, léegi man damaa gën man sama classe ba ma bàyyi woon foofu te moom mënul yóbbu yaay Màkka. Man ma ñëw bitim réew bii di fi faraatu, nekk moodu moodu, mën a yenoo fi, mën a yenoo sama yaay yóbbu ko Màkka. Man sama classe mën a toog Sénégal, woo ma téléphone: "Classe booy, damaa soxla woon benn 20 000, waaye doo ma ci jàppale." Ma yëkkati 20 000 jox ko. Te bi may nekk foofu noonu, xam naa situation bi mu doon dund. Li muy fayeeku laa doon fayeeku. Ah, gars yi, nañ leen xool bu baax li ñuy wax fii. Lu fi waaye nëbb du feeñ. Góom, médecin boo ko waxul sa góom mënu ko faj, góom mënu ko faj. Man nag maa ëpp ñëpp dossier, ñëpp maa leen ëpp dossier. Li ma yor ci dossier lakk jeexalu ko. Ku nekkee ñëw ci man, je suis le député du peuple, pour le peuple et par le peuple, et je ne suis pas élu à l'Assemblée nationale. Député yi bi ñu fi ñëwee fii, wax naa leen ko de, nee naa leen ne yéen, man maa leen gën a sonn de. Li may jot ci dossier, jotoo leen ko ci dossier. Li may jot ci dossier, jotoo leen ko ci dossier. Dem leen Assemblée nationale, ngeen liggéeyal Sénégalais yi. Barke alxuraanu karim, député yi maa leen gën a sonn. Man ñëppay ñëw ci man. Kon sant naa ci Yàlla bi ma amee ñoo xam ne yaakaar nañ ma ci samay kàddu, nga xam bu ma waxee ni ñaa ngi may déglu. Sant Yàlla. Maa ngi ñaan Yàlla may ma fan wu gudd, may ko ñëpp. Ma waxaat leen tamit ci dossier Oulimata Dioum bi, les 13 milliards, dossier baa ngi sori. Démb rek avocat bi bind na ba envoyé waat ko ministre de justice bu bees bi, envoyé waat ko au parquet tribunal, parce que ministre bi fi jóge woon moom moo keppoon dossier bi. Le dossier 13 milliards de Saldé Fouta, Oulimata Dioum, affaire projet Planet Rice, kaawu Clara Georgette Manga, moom it mi ngi avancé. Woowoon nañ ko section de recherche bu gendarmerie bu Colobane démb. Ñi ngi koy enquête ci Clara prête-nom la, Clara prête-nom la, prête-nom, ay prête-nom la. Clara prête-nom bu ngand mooy Clara Georgette Manga. Te dinaa ki ñëwaat indi leen dossier yi, indi leen enquête d'audition bi, lépp naa ko andi. Bu leen xam nag fu ma koy jëlee. Clara Georgette Manga bi ngeen naan je suis Clara, kenn gënul garaaw Clara ci àdduna. Billahi wallaahi taalaahi, Clara prête-nom bi gën a bon ci Sénégal moom la. Lépp luñ dégg ne Doro Gaye jëloon na ko ci xaalisu réew mi, Clara moo ko nëbbaloon. Lépp lu Doro Gaye jëloon ci xaalisu réew mi, ngeen naan Doro Gaye, Doro Gaye, bu yeboo ngeen bàyyi Doro Gaye mu tëdd fa mu tëdd nelaw, ngeen songu Clara te xam ne lépp Clara moo ko dencoon. Kër yi ci Mbuur, kër yi ci Ñaning, fépp fu Doro Gaye mos a jël alalu réew mi rek, Clara moo ko dencoon. Ba pare nag simuler benn faux mari, faux divorce, porté ko plainte pour ñu jox ko bien jëkkëram par bigamie. Lépp Idy Missionnaire dana ko génne avec des preuves à l'appui. Taf naa fii contrat Fopica bi muy 100 millions yi, taf naa ko fii, taf naa ko fii, mi ngi sama compte TikTok. Boo leen ci duggee da ngeen mën a, yéen ñëpp mën ngeen lire, lire leen ba mu jeex. Turam moo fa nekk, Clara Georgette Manga moo jël xaalisu réew mi. Lu Doro Gueye mës a jël, Clara moo ko nëbb. Moo dem porté ko plainte tamit Sénégal, bii gami gagné procès bi, ñu war a jël bien wu Sénégalais yépp jox ko Clara. C'est un milliardaire, Clara, c'est un milliardaire. Dossier am nag fële ca section de recherche, dinaa ki ñëw samedi incha Allahu rabbi. Damay collectionner dossier yi, liiral leen procès verbal bi, enquête bi. Sunu gendarmerie Sénégal bi maa leen fan. Oh, bravo la gendarmerie nationale, bravo la gendarmerie nationale, bravo, chapeau à vous, chapeau à vous. Audition bu xotteeku lañ ko tegaloon, gars yi tiim ko nii, ñii toog nii tiim ko. Ñett bureau lañ ko jaarale keroog, ñetti bureau. La ilaha illallah. Oh la gendarmerie, j'aime la gendarmerie nationale, maa leen fan. Ñett bureau lañ ko dugal. Bureau bu njëkk bi, capitaine la fa toogaloon, capitaine bi di ko enquête, du ma wax turu capitaine bi nag. Deuxième bureau bi, ab suulee naa la fa fekk. Troisième bureau bi, mu yemaat ci capitaine. Ñett, ñetti, ñetti, ñetti ponkalu maami jëmm ponkalu ñoo ko tiim. Enquête yi wulleeg ñaay, 8 heures ci suba ba 23 heures 45, enquête yaa ngi démarré. Ñu ko koy jam rek fum, jam rek fum, jam rek, muy wax rek, wax na lépp. Kon sunu xaalisu réew dina dellusiwaat ci réew mi, du rees. Clara Georgette Manga, l'ex-femme de Doro Gaye, sunu xaalisu réew du rees, doo ko lekk. Man waxoon naa leen, man Idy Missionnaire, képp ku ma tongal nga xam ne dëmm bu gis yàpp moo la tongal, dalay lekk. Bu leen fexe nag ba ma tongal leen, moytu leen dossier yi ngeen di dugg, surtout yéen jigéen ñi, jigéenu Sénégal yii, xale yi jigéen yi nekk ci milieu showbiz bi yëpp, nga gis leen ñu dem def chirurgie aji maas, ndam demul ndam dikkul, chirurgie seen kanam yi, defar seen taat yi, taxaw yi, ñoom ñëpp laa wax, amul ci ñoom ku ci lekkul xaalisu réew mi. Caga ji di la ñuy yenu caga ji di yóbbu Dubaay, ñii yenu caga ji yóbbu France, ñii di dem ak ñoom Amérique, fépp fuñ xalaat yóbbu nañ fa ay xale yu jigéen, jël suñu xaalis jox leen. Léegi nag lépp loo xamante ni Clara Georgette Manga nangu woon na ko ci Doro Gaye, état Sénégal moo ko moom. Kon Clara, ma pareeguma ci yow, samedi dinaa ñëw lire sa audition nu mu demee. Ñaari capitaine ak benn lieutenant ñoo ko doon enquête. 23 heures 45, 8 heures 0 minute ba 23 heures 45 la audition bi jeex. Buñ ko joxaatee convocation tamit, naa leen wax ne leen convoqué waat nañ ko. Demoon na nag fi nga xamante ni mooy Côte d'Ivoire pour denc xaalis, ànd ak sëñ Saddeex Mbàkke, xaritu Ousmane Sonko. Pour dem denc xaalis ba ca Côte d'Ivoire. Loolu yëpp dinañ ci ñëw. Incha Allahu rabbi, suñu xaalisu réew du rees. Ku ko lekk da nga ko génne, ak koo mën a doon di nga ko goqi. Dañ leen li bés ba nga gox gox nga mu génn. Kon foofu laa yem, ñu dem ci audio yi. Kon gars yi, déglu leen audio yi. Après bu ñu paree audio rek, ma tëj live bi tey, du yàgg. Ñu déglu audio yi, audio complot yi. Ko si sama page TikTok, ma yóbbul ko Ousmane Sonko Italie. Damay dem te dinaa ko jox ay dossier man yu ma yor ak yi dossier yu keneen yor te mu nekk dossier yu sûr te munoo jotee ci Ousmane Sonko, jox ma ko, ma yóbbul ko ko Italie. Woo naa Sénégalais yépp, sama page, sama numéro joxe naa ko fi, ñu bëri xam nañ ko. Ku ko xamul, bind ma ci suuf. Dinaa ko yóbbul nag ay dossiers yu bari, teg ko ci loxoom. Bu yeggee moom Sénégal dina ko mën a ligganti, ndax lii mooy lanceur d'alerte. Ate gars yi, ñu déglu léegi lii.
Lii waa Italie yi la ak Coura Macky dañoo nee nañ dañoo pare pour dem Italie. Yàq li nga xamante ni moom moo war a xew foofu ca Italie. Bañ koy waxtaan nag, dañoo defoon appel groupé waxtaan ko. Idi missionnaire jot na ci. Déglu leen.
Gis nga même ba mu demee Turquie. Billahi, photo yi moo ko ñaan protocole bi Erdogan. Julli ji. Moom Sonko dafa ñaan. Barke alxuraanul karim, Erdogan dafa pare ci Sonko, dafa amul Du Sénégal laa lay wax, da nga ne dañ leen filtré woon. Sonko, say waa équipe lekkuñu naan.
Koor Ousmane Sonko moom la ñuy waxal lu Ousmane Sonko reeree dañ koy wax. Woon bii nag léegi le 13 Italie de ko fa ñëw seen ndey liggéeyul. Italie de bu ñu pareel nañ leen pare goo xamante ni ku fa taxaw dañu dóor ba sa kaw, dóor la ba nga ñibbi Sénégal. Nañ leen dem rek, ñëw leen Italie, dégg ngeen? Du pare woon ngeen France, léegi Italie ngeen ñëw. Nañ leen dem rek, barki Rasulullah, ku ndeyam liggéeyul tegal sa tànk Italie, di nga xam ne ñoo genre Idi missionnaire gee fa nekk.
Moo dégg dégg, dañ lay cott ci diaspora bi. Sénégal kenn du wax, mais diaspora bi dañuy wax. Yacine Fall, ñu ngi lay xaar ak say mandat d'arrêt, ñu ngi lay xaar, dégg nga? Ñu cottu la yow it ba nga xam ne cottu nañ la. Maa ngi leen di bàyyi taalibi, merci.
Merci beaucoup Yakura, jërëjëf. Mais Yakura fee la quoi, Monza la nekk, Monza ci Milan la nekk quoi, Arena Monza la nekk.
Ah, defe naa Émile Ndiaye mi ngi lay dégg ak sama nijaay. Xaadim.
Ah.
Moom ñi dëkk Italie Opposition bi, xam naa ñi ngi seetaan man Italie. Brescia, Milan laa xam, dem naa Brescia, ma mel ni.
Monza la nekk quoi, mais fi affaire bi nekkee quoi, fi ñu koy defee Monza la tudd quoi.
Monza.
Arena Monza.
Waaw kay, mi ngi noonu. Kon ñëpp dégg nañ ko, Arena Monza la Sonko di ñëw. Ma ne bu kenn des opposition bi, xam nga dafa gaaw a mer te mënut a tenir. Waaw kay, Sonko nañ ko teg lu diis laa la wax, diggante Italie ak France. Xale góor yaa ngay yow addinaay pare, addina ñooy pare Sonko.
Merci beaucoup maman, jërëjëf, kontaan nañ lool, macha Allah. Dégg nga gars yi, Italie, waaw, Milan, Monza, Arena Monza, waaw, Monza. Na ngeen dem nag gars yi nag, yéen ñi nekk France, ku ko mën demal à partir de vendredi ca ngoon nga compte. Boo amulee foo tëdd, man soo ma woowee ne ma mu foo lii dinaa la wutal sama gars yi ni Italie, dinañ la fa. Waaw, di nga am foo tëdd. Waaw, na gars yi dem nag ngir Yàlla wul si na gars yi dem. Lii ça fait lii occasion la de. Barki Serigne Saliou Mbacké, kii faas nga def temps yi war a dugal lii, kenn waru ko raté. Instant góol ñëw fa, ah, dara ñëw fa, yow yaa jaaxalu camp yi, ñëw rek teg mu dugg. Instant yi waaw, nañ bàyyi mu set de, na gars yëpp dem Italie, na ñëpp dem, na ñëpp dem, même ñi nekk France, ñi assemblée, même ñi ne Sénégal dañuy opposé bu ko ci mën te nga am visa, daggal dem Italie jàppale gars yi. Ah waaw, ñi yor ay slip yu rouge, ñi bind ci pancarte yi violeur, dictature, jeex na. Day violé, dictature la ñu bëgg a imposer suñu réew, jeex na, loolu kese la. Waaw, na koy dégg, parce que bu nekkee Sénégal bëggul dégg loolu te tey Sénégal moom au tout moment fii ba 2025, ba balaa 2025 bay jeex wala 2026, dina dégg loolu far force ci biir Sénégal. Day dox di ko dégg, gars yi di saaga muy dégg. Kon na Sénégalais profité, waaw, na Sénégalais yëpp waajal Italie Monza, na ñëpp waajal Monza, Arena Monza, na Sénégalais yëpp waajal ñu dem foofu. Europe la, am nga droit wax lu la neex. Waaw, booy bu ci bëgg a ñibbi si Sénégal nag te doon Dakar.
Nee na day nappe, nee na booy bu ci bëgg ñibbi si Sénégal te doon Dakar, bu ñu fa ñëwee nag leen songu joorin. Xaw ma Dakar, xaw ma Benqal, xaw ma Kaani, xaw ma Laurier, xaw ma nangam. Ñëw leen Italie rek ngeen xool. Yow kay bul nappe. Ku ci bëgg ñibbi si Sénégal te nekk Dakar, ñëw leen Italie rek ngeen teew fa nga xamante ni fa la Ousmane Sonko di ñëw, ngeen xool ba xam seen ndey yi liggéey nañ ko seen kër baay yi, wala seen baay yi dañ doon fooyee seen ndey yi, di ngeen ci xam dara. Ñëw leen rek ne leen yeggali.
Bu la dóor yi day ñibbi, police yaa ngi foofu, carabinieri yaa ngi taxaw ci wet te Giorgia Meloni la féministe la nag. Sénégalais nga xamal ne ko waa jii dugg sa dëkk bi kat dañ ko accusé viol ca Sénégal. Yooyu dafa baax nag gaa yi wax ci Italie, di leen wax ne leen maanaam kii ngeen accueillir ci réew mi dañ ko accusé dëkkam gu violeur, mu lànk ne du wuyu ji justice. Yooyu dafa baax gaa yi di ko wax. ABD da ngeen dem de ngir Yàlla waru gaa yi dem leen ngir Yàlla waru silaay nag gaa yi dem. Waaw, nag gaa yëpp dem Italie, fees Italie bëri nii. Voilà, ku dem ñu dem, ku demul ñu dem. Waaye Macky Sall na nit dul tudd fii te ñu ne jeex na tàkk. Ku dem ñu dem, ku demul ñu dem. Na gaa yi fees Italie bëri fa. Voilà, na gaa yi bëri Italie, na président, na gaa yi yëpp saf saf Italie. Violeur bi da koy dégg par la force, daf ko war a dégg, mu neex ak mu naqari, dafa war a dégg violeur bi voilà.
Mbaa yow di nga ñëw rek, mbaa di nga ñëw rek, yow mii di wax, mbaa di nga ñëw jiite ko, dégg nga? Bu fekkee seen ndey liggéeyul sa kër baay, di nga xam ne ñoo la gën a xotti.
Xamante ni moom la Coura Macky di wax. Top, c'est parti.
Li tax ma bàyyi la. Benn moment que dafay bëgg xaru. Guddi googu nelawuma, dafay bëgg xaru. Man may woo àdduna bi yëpp laa woo ne dimbali leen ma, dem leen fëgg néegam. Nekkite yooyu yëpp booy bi daf may manipuler. Ba ma defee lii laa ko numéro bi Genève bi si laa ko bloqué. Kooku mooy yónni Momo. Momo, da nga dugg ci loo xamul. Comme yow la yónni, nga ni ko bu mu fàttee raison yi gën a tax ma génn ci moom.
Fii déglu leen rek, ëmb 4 at ba Adji Sarr defoon Sénégal ba léegi. Bi mu ne damaa ëmb, Maître El Hadji Diouf ñëw yéen a damaa ëmb, ëmb 4 at bay dugg ci 5 at, ëmb 4 at bay dugg ci 5 at. Ëmb booba la Françoise Hélène Gaye di nettali fii ëmb Adji Sarr ba woon. Déglu leen ko.
Ma gëm ko, am naa audio bu koy prouvé ak appel vidéo bi ma woo. Donc bu ma fontoo, boo leen di fo, ànd leen ak seeni morom, foo leen ak seeni morom. Aji, nee naa la man xajuma si yow. Koo jël, demal nga jëli cabinet américain, xajuma ci ñoom. Koo jël laa wax. Man ay gouvernement lay taxaw xeexal, déstabiliser gouvernement, wut armée ñu taxaw jàkkaarloo gouvernement. Yow man xajuma ci yow, te lii dama lay wax, du yow lay waxal, Momo lay waxal. Momo, yow moomu mu yónni, nga ni ko elle m'avait donné toutes les raisons de penser qu'elle était en état. Ma toog di xaar mu am doom, ma toog di xaar ba ma foog ni doom bi xëy na dafa juddu ñu kii ko, wala dafa avorté, wala doom bi da koo joxe. Bu leen ma toog, voilà. Waxoon naa la ni man xajuma ci.
Allo, man maa lay coupé, bu ma paree naa la woo. Ok.
Ak koo yaakaar nag yow Adji Sarr, ak koo yaakaar ci àddina bi, parce que man ci dëgg laa taxaw, ci dëgg. Ah, man de xaw ma woon Facebook bi booy TikTok bi booy wax dañ lay invité rek di lay invité. Ma ni li ma wax ni tey, bu dee am na lu ma ci sos, maa ngi nii di génn, damay am rendez-vous, Yàlla bu ma delsi. Ñàkkloo nga ma sama xarit yëpp, ñàkkloo nga ma sama am di jàmm yëpp, ba noppi ña la bëgg sax nga fexe ba ñu xeeb ma, ña la bëgg sax nga gëmloo leen que man damaa nekk di bànneexu ci yow, te mu leer la, mu leer la ci sa bopp que amul loo xam ne mës nañ ko ci sama loxo te yow nga tax, wala pour jox la yow, pour dimbali la. Man président Macky Sall fii laa taseeg moom, yebuma ko sax ba koy wax waxu Adji Sarr, wala moom woyadewul ba di ma wax waxu Adji Sarr. Aji, yow foo teg?
Yow, c'est que les ñi nekk ci wetu Adji, expliquer leen ko que c'est que elle n'est pas au centre du monde. Moom téyewul Sénégal. Dama ne man deux choses laa wax te moom laay wax ba léegi. Ba ngay génn laa la ne demal nga dem tabax sa àddina te nga bàyyi Ousmane Sonko mu doxal dundam. Il a payé assez cher, dina la fay 200 xaw ma ñaata millions lañ la wax, ak le fait que il n'est pas président te il a fait la prison. Demal nga def sa àddina. Su ma la gisee nga ànd ak ay politiciens ñu lay manipuler, ngay emmerder Sénégalais yi, dama ko waxoon naa la damay jàkkaarloog yow te aw ma lu ma ciy tiit, parce que man Sénégal moo tax ma jàppale la, bëgg Sénégal moo tax ma jàppale la. C'est pas pour ta belle xaw ma la te gisuma lu ma man lu ma Sonko tranquille ak dossier bii nga xam ne vous devez aux Sénégalais ñu xam kan moo def, kan moo deful, responsabilité yi ñu situé ko, ñu àtte leen yéen ñaar. Sénégalais yi xam kan moo tooñ, kan moo tooñul, ki tooñ ñu teg ko daan yi ñu ko war a teg, république bi mën a siggi avancer, parce que la douleur est forte. Man victime laa, deewuma waaye victime laa. Maa ngi dégg Babacar Touré naan victime la. Man je suis une victime parce que yërmande moomu ci dugal. Yàq nañ sama del, wax ni Mamour Diallo jëndal na ma kër, kër goo xam ne maa ngi ko jënd en 1995 laa jënd terrain bi, 2008 fekk na.
Da ngay fen. Mamour Diallo moo la jëndal kër gi. Mamour Diallo moo la jëndal kër gi. Jëndoo ko 95, jëndoo ko nangam. 2008 la kër gi. Mamour Diallo moo la jëndal kër gi. Yow Françoise Hélène Gaye, xam naa numéro kër gi, xam naa séeri kër gi, xam naa loowu kër gi, xam naa fi kër gi nekk. Françoise Hélène Gaye, attaqué woon naa la fi nga daw deuxième bloqué ma. Jëkkëru Adji Sarr ba nga xamante ne nii moom la Adji Sarr amoon ci biir Kodaas, li waraloon Abdou Nguer toppee woon ki nga xamante ne nii moom mooy booy boobu noonu doon ànd ak Adji Sarr 10 millions ya tegaloon naa leen, mun naa leen tegalaat fii audio yëpp ngeen déglu ko. Ca Kodaas Adji Sarr amoon na fa jëkkër bu tuddoon Serigne Thiaw. Serigne Thiaw, opérateur économique. Bokkoon ci agi ko dégg. Mamour Diallo moo la gëndal kër googu. Ok, nañ leen yeggali.
Def naa samay fondation ba sama doom bi nekkee xale, fondation ba yëkkati ba coulé. Premier étage. Ñu naan ma léegi Mamour Diallo moo ma ko jëndal. Sama oto maa ko jëlee fii Amérique yóbbu ko 4x4 Highlander, ñu wane benn Toyota xoma bu weex ne moom la ma Macky Sall jox. Elle s'est jouée de nous, elle s'est jouée de tout le monde. Da nga moytu ak nag aji moytu ak.
Moytul ak, moytul ak bu baax, parce que ay doom yu set wecc nga ko sekkal, doom yu set wecc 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 nga ko sekkal, doom yoo xam ne dañu leen jàngal bonté, service aux autres, partager. Pardonner.
Bërki démb bi ma indee audio yi njëkk yi, dégg ngeen Mati Trois Pompons génn. Mati Trois Pompons génn daa di wax li mu mës a defal Adji Sarr, daa di ne rëccu na ko, bu démb doon tey du dugg ci mbirum Adji Sarr. Mati Trois Pommes daa di ne mi ngi jéggalu Gabriel Kane, nee na moom moo ko fayal 3 mois di ko joxe lekk ay nitam, mooy ñi ko doon garder, di ko fayal Netflix. Kii tamit ñëw na, Adji Sarr lay waxal nii di jëf. Gabriel Kane nee na mi ngi Dakar di xaar moom it. Donc waaw, Gabriel, waaw, xaaral kay di nga sa waa yow sa wàll war naa mën a ñëw. Gabriel Kane mu ngi noonu, mi ngi commentaire, mi ngi seetaan, nee na moom it mi ngi xaar. Lii moo fi am. Lan ngeen di xaar ci justice bi pour leeralal ñu lii fi xewoon? Gars yi 87 morts moo amoon ca réew ma. Nga dégg ñëpp, Sénégalais yëpp ci lañ xam Gabriel Kane. Ñu jóge ci Gabriel Kane, Françoise Hélène Gaye jóge fële na Kodaas. Kodaas ku la fa dàq ko dal rek ñëw toog ñuy séyante seen biir. Abdou Nguer ne fa ne mooy rak mag rakku Adji Sarr. Françoise Hélène Gaye ne mooy yaay Adji Sarr. Ñu nekk fay xeexoo seen biir. Sénégalais yi di génn, ñuy dóori bal, ñuy daan ni picc. Madiambal Diagne jóge fee di manipuler. Cheikh Yérim Seck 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 violeur bi jóge fee moom tamit di manipuler.
Ñii ñoo fi nekk ba léegi di jooy. Françoise Hélène Gaye nga Amérique, Coura Macky nga Amérique. Waa gars yi, justice nag ngir Yàlla. Ah, ñu yeggali, ma doog a tëj live bi.
C'est extraordinaire comme tu détruis les gens autour de toi. Kodas ba ñu may génnee Kodas, aji wa aji mu woon ci réunion yi ma ak décision yi ñu doon organiser. J'ai été choquée parce que Babacar kii Sall, Cheikh Ahmed Tidiane Sall, dafa ne que la principale concernée était dans la réunion. Ma la effectivement aji ba ñu may
Ah déedéet, buñ la Gabriel Kane il est rigolo de. Déedéet, Gabriel Kane dafa am fit de, ragalul li muy def de. Nee na mi ngi Sénégal toog de, moo bindal boppam fi maa ngi Sénégal te mi ngi Sénégal. Wax na dëgg, mi ngi Sénégal, ñëwoon na bitim réew, ñibbiwaat na Sénégal, mi ngi Sénégal toog de, ragalul de. Nee na ñu woo ko, mi ngi nii di bind kër, woo leen ma. Gabriel Kane elle parle, mi ngi nii, xaaral ma épinglé ko ngeen gis ko. Nee na nañ ko woo. Waaw, léegi ah Gabriel Kane nee na moom ñime na, moom ñime na, xaaral ma dugal ko. Salaamaaleykum Gabriel.
Mais yow grand wopp ko mbatako.
Mojji.
Wopp ko mbatako.
Mojji mojji. Ah.
Yow sama mbokk nga, sama xarit nga.
Gabriel. Gabriel, ñu maa ngi tudd turi nga ne ma woo leen ma. Yow am nga fi de.
Non, yaa ma tudd, bàyyi ma grand, man waxuma la dara noto, bàyyi ma. Bu ma justice soxlawee naa ma na ma woo, maa ngi Dakar. Yow loo ma ciy dugalee nii?
Ah, damaa xam ne kat yéen moom da ngeen a siiwoon ci réew ma.
Yéen ñan?
Ci yéen, yow ak Coura Macky ak Mati Trois Pommes ak ku nekk siiw siiw gu metti ci biir réew ma.
Grand, xew-xew yi ayul, ñàkk xew a ay, te tey lañu gën a xew. Ku ma bëgg a woo na ma woo, maa ngi digg Ndakaaru, bu ma sonal.
Ii.
Waaw, bu ma procureur wooye ma wuy ji ko ak jàmm ak salaam.
Ah, gars yi yéen a ko dégg noonu nag, kon nopp daloo.
Bu ma sonal, dégg nga?
Gabriel nee na bu ko procureur soxlaa.
Bu ma sonal. Yow bàyyi sama tur bi, bàyyi ma, tudduma la, bàyyi ma. Waaw, boo bëggee ñu woo ma nag, bindal lettre ñu woo ma, buñ ma wujjee, bu ma wooyee ma wujjeeg jàmm ak salaam. Ay kii wuy ji nag.
Kon pare nga ni yow.
Daw ma Salima Saya, maa ngi nii ci dëkk bi, defuma fi waxuma fi, ku ma woo ma wuy ji.
Waaw, sa xeex ba yàgg, sa xeex bu métti ba yàgg Adji Sarr moom noo ko def?
Waa déglu ma rek, loolu yëpp ay détails la. Yow yaa Waa déglu ma.
Non laa laaj xeex bi maa ko génne, xeex bi maa ko génne.
Idi Dangaa wax sànq ba tey, yaa ngi wax ma lay dégg. Sama xarit nga, nooto xam nga bu baax.
Waaw, xeex bi maa ko génne kay Gabi. Moo tax
Waa déglu ma rek, waa déglu ma rek, yow sama xarit nga, sama xarit nga. Li ñu bokk weesu na live, weesu na ay waxu TikTok. Man komi Haalpulaar labɗo cer. Gis nga réew mi fi laa bokk te carte d'identité laa yor. Ni ñëpp defuma fi waxuma fi ba ku nekk di ma tong-tongee. Ña ma war a woo nag, bis buñ ma woowee dinaa leen wuy jeeg jàmm ak salaam. Seydi Kane kan ci day kan ci bàyyi.
Hadji Pulo Sonko mi ngi Sénégal.
Ragaluma. Ma ne maa ngi digg Ndakaaru, xam ni Ndakaaru neexee te tey la Ndakaaru gën a neex.
Gabriel Kane ngi Sénégal.
Bassirou Diomaye Diakhar Faye mooy suñu président, président xale nañu ma woo.
Léegi yow yow léegi Gabi, mën naa la laaj.
Kon ku ma woo ma wuy ji ko.
Léegi yow Non, dama lay laaj, bul daw direct samay question.
Bul ma sonal, bul ma sonal Idi.
Ñi ma nga Waaw, léegi yow Gabi.
Dama lay tontu rek, bu ma laaj. J'aime pas ce que waa déglu ma rek Idou, yow sama gaan nga.
Waaw.
Mais.
Li ñuy wax nii nañ ma ci génnee. Que personne ne pense que lu toll ni tarfatal ay ni ragal ne mi ngi ci man. Sagam maa mën a jóge Sénégal, dagg sama billet dem ba France, juge woo ma, ma dem wuyu ji ko. Man fuñ ma woowee ma wuyu ji, te lu ma waxoon démb ak barki démb dama ciy jaaraat sama loxo ci kaw. Déggoo ma ne la, nee nga xaw ma man, xam nga bëgguma ku ma jëw te man ragalu.
Jëw.
Ñama waa déglu ma, man ak man waxuma ak yow, déglu ma bu baax li ma la wax. Yow sama gaañ nga, xamante nañ bu baax a baax. E min ngandodiri no feewi baboyam. Min komi Halpulaar laɓɗo cer, ku ma woo ma wuy si la. Bu gis nga nag bis bu làng jotee, dugg ci biir géew bi jot na, ku ne bàkku say mbokk gunge la. Yaa ngi may dégg? Na ku ne tuut say mbokk gunge la bu bés bi jotee.
Enquête naa ko dugal ci ay question dana wax.
Ma ne gis nga kii du la tontu, fii la toog di sarxa sarxa patriote yi yow. Cottee la nga xam amuloo fit danga ne woon yaay ndeyu Adji Sarr di
Olof de mu
Yooyu noonu seen affaire u nett ka bandu boobu noonu, il faut gars yi yéen.
Léegi bàyyi leen ñu yeggale.
Yaay ndeyu bi xoolaat, yaay ndeyu duulkat bu mag bi jiñ ne dañ ko jiñ viol ba àdduna sosee ba tey gisoo jigéen bi ñuy violé ngay daw. Jigéen buñ la siifee da ngay toog taxaw xaar dëgg. Yow ngay do ndeyu duulkat yi nga toog di bàkk sa bopp di tëgg sa dënn. Yow doo jeeg, doo jeget, yow doo duul. Yow Gabriel Kane, bu fekkee yaa ngi si suufu live bi, doo duul. Yow xam nga lan nga, benn caga nga buñ doon utiliser dooma ram lambati tubaab yi ngeen doon boo leen jugee dem ci màggetu tubaab yi ñu foowee leen ba seen gat yi dagg.
Idi Neexul.
Nga ñëw di duuloo nit
Neexul ba neexul nag, waaye sama gaay itam dañoo war a def lu saf baraada de. Ñii liñ leen may dafa ëpp.
Yow lan nga foog? Nonsense. Koo yeb?
Bu ñu amee fit rek, gaay yi ñoo leen ko may quoi, ñoo leen bàyyi ñi traîner ba léegi. Ñeenti ñi ñoo ne di lëmbe Sénégal ba léegi kenn mënul am jàmm.
Muy François dinañ téegal seen ndey ba ngeen xam ne seen duul yi dinañ ko teeral.
Non, man bëgguma dégg wuy saaga, loolu moo tax may wax.
Dinañ ko toj ba mu leer. Imbécile yi ngeen doon.
Mami, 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 nañ waxtaan rek. Bi man ma reer, dama xiif quoi gars yi, depuis ce matin ba ma wàccee ba léegi lekkuma, dama
Ab déglu. Waay, ñu déglu waay li ñu wax. Xool, dañuy commencé ci kaw Fall.
Manipuler live bi ma reer ñu yeggale, dégg ngeen ah, yaa ngeen jëf.
Na am ku ko
Gabriel Kane dafa la waaxu
Ci kaw Fall, Fall tàmbaleel ci kaw.
Gabriel Kane dafa la waaxu quoi.
Ci doon wax li ma si doon wax moom du bari, damay continuer li ma doon wax rek. Dama ne depuis 2021 ba léegi, boo seetee ñii ñëw téye Sénégal, poñe ñu rek, ñu mënuñu bouger, mënuñu dem fenn. À tout moment affaire bi répercuté di ñëwaat. Ñoom dañ ñu laaj ne nañ leen voteel, ñu voteel leen, jox nañ leen assemblée, jox nañ leen cëslaay réew mépp. Lii moom mi nga xam ne moom la ñu jiiñ affaire bi dafa war a am possibilité pour lii leer rek, na ci jàpp rek ñu leeral ko. Dafa yor ay njaboot, parce que bu deful loolu, dossier bi bu leerul, ñii dañuy continuer di acharné wu ci kawam. À tout moment ñu koy dépassé. Ay xale yu ndaw lañ ñii, ñëpp a leen xam, xale yu tuuti lañ, amuñu benn njëriñ, amuñu métier, amuñu palto, amuñu place. À tout moment ñi ne di insulter bàyyi jàmbur, di wax ci moom lu kenn xamul. Man li ma bëgg mooy ñoom ñii, comme ñoom ñi ngi taxaw ñu ne dossier bi nangam nañ ko àtte, ñii nañu dem fa mbaxane doone benn, ñu xam ku def ak ku defut, nit ñi noppalu ci lii. Wallaay rasool, ñëpp sonn nañ ci dossier bi. Ñi ci dee kenn xamul ba léegi, kenn xamul fu ñu féetee. Ñooñ moom dañ leen classé à côté fi mu ne nii, waxatuñ leen, mais nañ àtte dossier bi ñu noppalu. Bu ko defee ñii may ñu jàmm. Ku ci ne yaa ngi daw wut foo dugg di créer waat ay affaire. Sénégal du dem fenn, parce que lii bu dee moo fi bëgg a nekk, ñu koy waxaat di ñëw, ñu naan ñu nga jëm Italie, ñu nga jëm France. Sénégal du dem fenn. Ñi war a liggéey duñu liggéey ndax duñu tranquille. Nañ jël dossier bi ñu jéem ko teg ci yoon, ñii may ñu jàmm ak salaam, Sénégal continuer. Wasalaam.
Di ziar ñëpp ñu nekk si panel di ziar yi borom panel bi. Lu mu bëggoon wax rek mooy Gabriel Kane dernier fu mu duggee quoi, am na fu mu gën tëjee, dafa répété ay mots yoo xam ne nii, xam nga, si wàllum xeet, affaire xeet lay wax quoi, comme ni alpulaar la wala yooyu. Non, yooyu jarul nekk fii di wax. Fii nii dëkk bi am nañ ñen ñoo ëpp. Du question sax damay ñëw di dànk santé si affaire xeet ay affaire yooyu, mais juste dañ leen di rappeler parce que dañoo gis léegi réseaux sociaux yi ñu si bëri dañuy nekk fii, xam nga, di jouer le jeu boobu noonu, di wane ne ay kii lañ, te olof yi gis nañ ñu bëri dañuy toog sax léegi di saaga olof yi ouvertement. Mais sama gars yi.
Mais Gabriel Kane am na confiance de.
Non, dafa am confiance, xanaa déggoo lu mu wax ne Bi la gën a confirmé
jaaxal na ma de. Nee na moom demul, dawul, demul fenn, ñaari doomu Sénégal la, doomu Sénégal
bi loolu ko def Cissé.
Non, amul benn confiance.
Te moom waxee Na doo ko bon président bi lan la moom du séeréer.
Dalay nappaate rek, day nappaate rek.
Non, du nopp, non, ñaawalaate. Waaw, ma bàyyi leen ma daaneel comme ça après ngeen ñëw. Après man may wàcc nii, dama bëggoon daaneel foofu rek.
Premier ministre bi joolaa la, mais loolu du sujet bi. Nañu wax ci moom lu mu wax nii, loolu moo ëpp solo.
Jàmbaar, loolu laa lay wax, mais dama la bëgg a wax ni dëkk bi nii rek, comme moom loolu muy ñoddi noonu, bu ko fi gars yi ñoddee, ñoom duñ doy. Dëkk bi xam nañu fi 100 000 yoon olof yi ñoo fi ëpp, te xam nañ lépp, te duñ nekk ñu si yooyu di wax si yooyu. Dañ leen a bëgg a wax ni juste dëkk bi, boo gisee wax ju bëri ji yëpp bëri fii, ñeneen ñi nekk di tëb di dal, nekk ba biir Sénégal di wax, ah, di bàkkoo ni Jomaay mii sax mi fi nekk sax moom si lay gën a noosee que Macky Sall ba mu fi nekkee. Moom noonu la waxee. Boo seetloo loolu la fi wax, ñun luñ décortiquer, xam nga, dañ ko naan ni juste ko man amuñu luñ koy wax. Dañuy attendre juste que madame Yacine Fall jël fonction, ñoom ñëpp dinañ leen dugg, dinañ leen rëq seen digg. Leer laa leen tegal gars yi nii, lu leer laa leen tegal nii, mënuñoo fexe ba ñoom ñii nii doon tëb di dal nii, ah, gars yi duñu rëq seen digg. Ministre de l'intérieur, monsieur Bamba Cissé, bu jëlee fonction, ñoom ñëpp lay rëq seen digg. Nañ continuer di wax mu yi moo nekk seen dernier jour, semaine, dernière semaine, pare nañ si. Loolu la amoon lu may wax di ko rappeler juste. Gabriel Kane, xamal ne fii olof yi 54% la ci dëkk bi. Olof yi dañoo baax nag, mën a accueillir nit, xam nga, baax, mën a teral nit, xam nga, bëgguñu kenn mer, mais da leen tëb di dal rek. Armée bi sax laa lay wax, armée bi seen devise armée bi sax, ah, olof moo tax gars yi jël devise armée bi def ko, parce que olof yi ñoo reyante ba tey Sénégal doon Sénégal. Bu leen toog fi diñ jaay ay affaire yu ne teg ay nit ak Waaw, dama leen di tegal rek, loolu laa amoon.
Mais jàmbaar, yow tamit bàyyi Cissé, yow tamit.
Non, loolu moom, loolu spécialement pour moom.
Patriote, non, patriote du gis loolu.
Jàmbaar, loolu
Bëgguma ngeen daanu ci piège.
Bàyyi ma.
Non, loolu quoi, xam nga ay ñee ñëw foofu, ay ñee ñëw Sénégal, kenn ëppul foofu kenn dara. Bàyyi lu yooyu noonu, loolu du sujet li ngay wax nii, loolu du wax.
Loolu la amul lu ma koy wax. Merci, bonne soirée.
May na ma tuuti, gars yi, bëgguma ngeen daanu ci piège Gabriel. Man bëgguma ngeen daanu ci piège Gabriel Kane. Dañ leen yeggal sunu live, ngeen wax seen soxla, mais man bëgguma ngeen daanu ci piège Gabriel Kane. Wax naa leen ko, ne leen wax li nga xamante ni mooy importance, mooy audio yi jàll ak ñëw Ousmane Sonko bi ci Ak moom bi toog Sénégal ne moom mi ngi woo justice lay xaar, mi ngi woo justice, nañ justice ñëw def li war ci moom.
C'est ça, non?
Moom il am na confiance, am na fitam, ñime na, dañ leen xaar lool rek.
Idi, maa leen di siyaar.
Ñu lay bëggee.
Waaw kay, sama waa ji, gis nga Gabriel Kane mi, kii jegewul sax fu muy amee fit. Kii maanaam fu ni dafa tiit ba mënatul wax, xamul lu mu war a wax. Après maanaam femme bi dugg noonu moo yàq sa live bi. Maanaam boo bëggee dégg-dégg, moom moo tax maanaam ba femme bi li nga bëggoon a yeggaleeg moom yeggul. Comprendre nga? Léegi nag fu ni nii maanaam wax ji joratul muy bëri. Ñun fi ñu toll mooy maanaam réclamer justice quoi. Léegi Yàlla dimbali nañu, maanaam ki fi nekkoon di ñu jéem a jaay affaire ne moom kenn du ko teg pression, day jël temps, Yàlla dimbali nañu, jëlal nañu ko fi. Madame Yacine Fall, suñu yaay ju baax ji, nañu dimbali ngir Yàlla, li gars yi di jooy mu dimbali ñu si quoi, mooy justice pour les martyrs. Yaa ngi comprendre? Ñun Sénégal jamono yu ñu toll, loolu moo ñu amal importance. Macky Sall bàyyi ñu jàppale ñu ngir Yàlla, bàyyi jéem ñu ko indil Sénégal ba daanal ñu ko ay justice ci kawam. Comprendre nga?
Macky bu nekkee
Sénégalais yi, pour man loolu lañ gën a bëgg instant ci seen biir xol.
Ma ne bu nekkee
Man bàyyi damay tëdd xoolal bëgg a nelaw sax du ma mën a nelaw, bàyyi ndek xoolal di xal.
Bu nekkee Macky Sall moom du ñëw, loolu moom maa la ko wax. Boo ko gëmee baax na, boo ko gëmul xotteeku. Macky Sall moom kenn dootu ko indi Sénégal naan yaa ngi koy àtte. Dafa am protocole bu ko génne réew ma. Buñ leen ko nëbbee moo am, buñ leen ko waxee moo am. Macky Sall li ko génne réew ma protocole la. Kon Macky Sall kenn du ko jàpp, dañuy soo suñu bopp rek. Lii yëpp ay kii mu wax kii Waly Diouf Bodiang bind fee, yooyu yëpp ay faux la. Kenn du ko jàpp. Diomaye am na lu mu signé ak moom ba muy génn réew ma, moo ko jox suñu avion réew mu génn ko réew ma. Foofu laa yem, yegg la.
Li tax loolu mënut a nekk mooy Diomaye moo taxaw fii di wax ba wax ñu ne moom yëg na li Macky Sall di def ci suuf. Comprendre nga? Léegi nag pour man la solution mooy.
Loolu lépp
li nga xamante ni sa noonu démb la.
Loolu lépp film la. Buñ ñu bëgg a tegal te man mënuma ko gëm. Ma ne man à ma propre connaissance, à ma propre connaissance, li ma xam man ci samay information. Macky Sall bi muy génn réew ma, protocole dafa génnee, du ñëwaat te réew ma, te avion réew ma moo ko génne réew ma, te kenn du ko jàpp. Loolu moom maa la ko wax, te Diomaye sax wax na ko ci ay discours.
Mais gis gis nga ñii Ñii
Wax na ko ci ay May minute. May ma tuuti tuuti. Diomaye wax na ko ci discours am, wax na ko de. Nee na bi may woo Amadou Sall, lan moo taxoon mu woo Amadou Sall? Ok, point d'interrogation. Mu nga yeggal.
Mais bu fekkente ne ñii mënuñoo jàpp Macky Sall, bu ñu defoon Sénégal mu mel ni Dubaï sax, xoolal, te jàppuñu Macky Sall ak ñii taxaw fii nii di takk rajo yi chaque jour, ne fii di fen rek, amul njëriñ quoi pour man.
Macky Sall bu ñu ko jàppee mu dugg sama bàmmeel, loolu de maa la ko wax. Bu ñu ko jàppee maa ngi sama biir bàmmeel, ma jël paaka jam ko sama bopp, du ma ko mës a jàpp. Ok, dañu wax leneen mais pas Macky Sall.
Baax na. Macky Sall moom gaayen moom mooy tëdd liste bi de, moom mooy ndey bi léegi daj dëpp gi. Bu ñu war a njëkk a jàpp moom la pour man. Ak gars yi lu ñu war a mën a def ba jàpp ko rek, war nañoo mën a jàpp, war nañoo mën a jàppal Macky Sall quoi. Ndax man maanaam man gis di xëy di gis photo Macky Sall si réseaux sociaux yi daf may métti. Soo bëggee dëgg-dëgg quoi, di ko xool nii di ko gis rek daf may métti laa la wax. Kon gars yi li ñu mën a def mooy il faut ñu maanaam justice métti si kaw Macky Sall ba Sénégalais yëpp xam ne justice métti na si kaw Macky Sall. Fekk dundaguñ loolu rek, xolu Sénégalais yi seddagul ak lu ñu mën a def Sénégal nag.
Léegi nan nga jàngatee ñëw Ousmane Sonko ci Italie, waa APR préparé nañ ñëw yàq si ko, lan nga gis, lan nga ci jàng?
Non, loolu.
Loolu moom gain mënut a nekk. Man mii di wax yow, instant yii toll nii maa ngi Espagne nii, waaye APR mënuñoo yàq, mënuñoo yàq.
Waaw, la suite des audios naa ko yeggale suba quoi. Bu ma xiifoon damay reer. Audio yi des na suite, naa ko yeggale suba incha Allah rabbi. Naa ko yeggale suba bu soobee Yàlla. Ku nekk li nga ci wax rek dinaa leen ko won incha Allah bu soobee Yàlla.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ok, incha Allah.
Man di nuyu bi yëpp. Gabriel, nañu dimbale, nañu dimbale ngir Yàlla laay woon suuli, parce que li muy def nii day yëngal xolu waajur ñi dee. Mu ngi wane ne moom dara safu ko ci li muy def. Seen yi ñu doon def, ñu ngi wan ne léegi ñoom dañ ñuy kokkali, waaye dina jeex de bu soobee Yàlla. Nguur Yàlla rek moo dul jeex. Yàlla rek mooy def lu ko neex te du jeex. Gabriel, li muy def nii, wallahi lazim dina dóor loxoom ci ëkk, muy moom muy moromam. Nañ def lu leen saf fi mu nekk nii. Te xam nga lan laa bëgg mu dimbale ñu ay affaire ne do ko bandum. Ñun ñëpp ay pël lañu, ay Haalpulaar lañu. Yaa ngi dégg fii réew mawoon mañ doon wone fii ne do ko bandum, réew boobu jeex na. Macky Sall dem na, moo fi tëjoon Casamance, moo fi sonal waa Casamance, def Haalpulaar yi rek ñuy nit.
Non, non, bëgguma Bëgguma ñu dugg ci domaine boobu.
Jeex na fii. Non, non, xam nga lu tax? Parce que moom moo
Non, non, dimbali leen ma rek bu ñu dugg ci domaine boobu.
D'accord, mais Gabriel.
Non, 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 domaine boobu moom gayen Yàlla dogal na Sénégal moom.
Non, Gabriel, nañu may jàmm moom ak i moromam.
Ay affaire de waaw soo moom nit mënu ko indi Sénégal, ndax Yàlla daf ñoo, ñun Yàlla daf ñoo dimbali.
Wallahi lazim, loolu moom laay wax, loolu mënul nekk, parce que li tax mënul nekk, Yàlla daf ñoo wàcceel li mu wàccewul benn xeet, muy kal. Kal moo ñu mës a sauver.
Ok, noonu la demee. Ok, noonu la demee nag.
Voilà, du ñoom ñoo koy dindi. Gis nga fii bu olof am lu ko
Sa waay buñ ko mënoon def nañ ko jëpp jamono Macky Sall.
Maa ngi dégg, merci beaucoup. Ndax fi mu nekk nii da ngay xool li Macky defoon Casamance, bu noonu loolu wallahi kon heure bi Sénégal tàkk na. Mais def na leen lu nekk, mais terewul dañoo muñ toog xaar Yàlla ba Yàlla dikk tey jii. Kon gis nga li muy def nii, mbokk ay affaire Haalpulaar, affaire li amu fi. Ñun ñëpp ay làkkat lañu, ñun ñëpp ay doomu Sénégal lañu. Nañu dindi loolu seen bopp te ñu xam ñu may ñu jàmm. Ñu ngi yee fitna, te bu soobee Yàlla fitna boobu seen kaw lay këpp ñoom, incha Allahu rabbi, seen kaw lay këppuwaat, ndax ay doomu deretu doomu jàmbur la manque naan ko. Yaa ngi dégg? Te incha Allah dinañu am lu ñu ñun dinañ am ñun lu ñu bëgg, ndax dañoo rey ay doomu jàmbur. Ñii du seddee noonu ci ñoom, wallahi.
Mënut a nekk loolu, mënut a nekk.
Dee woon sax dee seen néew dañ koy dem yóbbu prison. Ñii dinañu ñam parce que dañoo bëgg a moom, dañoo moom. Dégg nga, bu ñu demee ba naan xol yaa ngi xaw a kii, ñin justice mu ngi ñëw pour def liggéeyam, il faut ñu yëngal yëngal naan ay président xale moom tey lay soob jarul neexal. Jomaay kenn du ko neexal, Jomaay kenn du ko neexal, Sonko kenn du ko neexal. Wallahi al azim, amul ay nekk fi naan sama président, président xale. Ñun lijjantewuñu ko, na nekk président xale, na nekk président pas, mais lii yoon dinañ ko def incha Allah rabbi. Ngeen baal ma bu baax a baax.
Loolu rek moo leen fi bàyyi de, ma ne ko loolu leen fi bàyyi de.
Waaw, Idi, dama bëgg a wax ñaari baat wax ci Idi. Dama bëgg a wax ñaari baat wax ci. Li ma bëgg a wax mooy maanaam débat bi bu ñu mu yàqu ci lii, li tax bu ñu mu yàqu ci lii mooy maanaam Gabriel Kane li tax mu dugg ruube la, dafa ruube, li tax mu ruube la mooy dafa dafa jàpp ne
Li ngay wax Waxal, mais écouteurs yi, li ngay wax moo leerul.
Waaw, dama ni yéen a ngi may dégg.
Waaw.
Débat bi bu leen ko yàq ci Gabriel Kane. Li waral loolu mooy moom dafa dugg pour jaxase débat bi, pour ñu mën a tourner wu ci moom di wax Gabriel Kane, Gabriel Kane. Loolu nag buñ ko def. Li tax buñ ko def mooy moom dafa tiit, moo tax mu dugg sax, parce que dafa jàpp ne ay audio mën naa xëy génn ni audio yi génnee. Moom ma yéen a ngi bàyyi xel li may waxam déet?
Dëgg la.
Ngay wax kay.
Maanaam moom dafa jàpp ne bés mën naa xëy idi nga génne audio bu mu waxee, ndax ñoom ci wax rek lañ dëkk, dañuy wax rek. Léegi nag ci loolu la tiit, moo tax mu bëgg a ruube débat bi, bëgg ñu tourné wu ci moom. Buñ tourné wu ci moom, li muy wax ni amul njariñ, ay nekk na bandum ak ay tukkulóor séeréer yooyu amul njariñ.
Non, non, non.
Loolu rek laa bëgg ñu bàyyi ci xel. Maanaam buñ ma maam Idi, yow continuer say audio yooyu mu ngi def effet bu baax a baax a baax a baax. Xaw ma xam nga ko, xaw ma xamoo ko nag.